Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wassalaamu al atammaani al akmalaani ala sayyidi al bashar, nabiyina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, ñu ngi wax ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi julli ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi dellu di fàttali waat suñu bopp, di leen fàttali góorgóorlu ci ndigali Yàlla yi, góorgóorlu ci tereem yi. Loolu rek mooy njariñul ab jullit ci jamono bi muy dund, waaye mooy la muy jariñoo it su dajeeg boromam subhanahu wa taala. Mu ngi fàttaliwaat suñu bopp, di leen fàttali nii weeru baraxlu moom xaaj na. Tey jii mooy 15 fan ci weeru baraxlu, kon koor a ngi ñëw. Daanañ jiital ay xutba yu bari ci laltaayu koor. Insha allahu taala, li des ci àjjuma yi danañ ci jëm. Waaye nag dafa am ay actualité yoo xam ni léeg-léeg moo lay poussé ba nga teg loola ci wet te bàyyi ko ñeneen, te jéem a dugg ci yi nga xam ni léeg-léeg jullit ñi réere nañ ci seen diine, te mën na leen a yàqal lu baree bari. Ndax loola kat bu yàqoo, boo doon woor di julli it, boo demee ci sa borom du la ko nangul. Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu kon tey xutba bi nu ngi ko jëmale ci jàngat wenn saar woo xam ne wu gàtt la ci boo koy jàng, waaye wu gudd la ci boo ko bëggoon a jëfe, muy suuratul Ixlaas. Saar wi nga xam ne jullit bu ne jàpp naa ni mokkal nga ko. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Jàpp naa ni jullit bu nekk mokkal nga baat yi, mën nga koo waxit, waaye ndax jullit bu nekk mokkal na maanaa yi ba jëfe ko? Yaakaar naa mbir ma foofu la nekk tey, insha allah. Mbokk jullit yi, kuy xool sunum réew, di déglu seeni kàddu, di déglu waxkat yi, xam dara ci diine, foofu di nga tiit, di nga tiital sa bopp, waaye di nga tiital réew mi nga nekk. Ndax borom bi su ko aw nit merloo ci def yii ñuy def, ba meram wàcc ci aw xeet, ña ca noppi woon ak ña ko doon wax ñépp ñooy bokk mbugal. Moo tax wax ji moom dana jariñ ak du jariñ, faaw lu munte ñàkk la. Kuy déglu sunuy waxkat, di déglu julliti réew mi, yi ñuy dugg di ko wax, dafa mel ni ñoom dañoo xamatul sax kan mooy Yàlla far. Maanaam Yàlla mi leen bind ci boppam lañ fàtte mooy kan. Maanaam ponkal moomu nga xam ni mooy doxe ci sañ-sañam, indi fi lépp te dara new fi woon, bind ñépp, lu waaye am mu may la ko, jaarale la fi mu la jaarale nga judd, ba mu soob ko mu rey la, bis mu dekkal la war laa fay. Nit ñu bari réer nañ kooku mooy kan nag, wax dëgg Yàlla. Ndax booy dégg yi nit ñi di wax, da nga xam ne nit ñi fàtte nañ kooku wala réer nañ ko, xamuñu mooy kan. Ba tax na saar wii nga xam ne mooy al Ixlaas, bu doon ni ñu mokkale ay baatam noonu nii la ñu mokkale ay maanaam, kon yii ñuy tàbbi duñ ci tàbbi. Mbokki jullit yi, sunu boroom daa farataal ci kaw jaam ñi ak kennal, kennal ko ci borom bi subhaanahu wa taala, yónni ay yonant, wàcc ay téere ngir loolu dong. Yàlla nee na: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaguut. Nee na yónni nañ ci xeet wu nekk ab yonant. Wax jenn ji mooy wax ji jenn la, te mooy jaamu leen Yàlla, moytundi ko taaxut. Taaxut nag mooy lépp lu bokk rek sunu borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddi li loolu, nee na Yàlla wax na ci xadisul qudsi ni sama jaam ñépp dama leen bindoon ñu ne nojju jaar ci aw yoon jub. Bi ñu wàccee ci kaw suuf nag, seytaane leen dikkal, jaxase leen, jàdd loo leen aw yoon. Lu ma ni dagan na mu ni araam na, lu ma ni araam na mu ni dagan na, ba ñu bokkaale ma man Yàlla ci loo xam ne amuñ ci wenn lay. Maanaam amuñ ci wenn lay mooy soo laajoon kii nga teg place Yàlla lu mu la defal, amul loo mën a teg ci loxoy nit ñi, xanaa say xalaati bopp. Su la neexee nga ni moo ma bind, bu la neexee nga ni moo ma may li ma yor, waaye loolu ci wax képp la yem. Ndax li nga yor nit yor na lu ko ëpp fuuf te xamu kooku mooy kan sax. Mbokk jullit yi, lii di alquranul karim, li tax bis bu ne nuy sonn naan na ko jullit ñi jàng, na jullit ñi jàng alquran, te buñ ko jàngee nañ ko fas yéenee firi. Koor a ngi ñëw, firikat yi alhamdulilahi bari nañ lool ci dëkk bi. Nga tànn boroomu xam-xam Ko xam la muy wax lu mu doon, nga jël lenn ci sa waxtu dem di déglu alquran jii nga xamante ne nun ñépp la ko Yàlla subhanahu wa taala adressé. Alquran jooji soo ko xoolee génnul ñetti mbir yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko koo séddale. Xaaj bu njëkk bi day wax ci kenn Yàlla gi ak moomam gi ak sañam gi ak bindam gi ak yilifam gi lépp. Loolu yonentu yépp ci bokk yam. Yàlla nee na: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduun. Yàlla ne amul benn yonent bu ma mës a yónni lu dul la ma koy wax mooy jaamu leen Yàlla man dong, jaamu leen Yàlla moom dong, jaamu leen Yàlla moom dong. Beneen xaaj bi mooy li nga xam ne mooy sharia, ay julleeg ay woor ak ay natt asaka. Loolu yonentu yi daanañ ci wuute. Ab yonentu dina ñëw di sant aw xeetam ñu jullee nii, ab yonentu ñëw sant leen ko nee. Loolu moom Yàlla moo ko wax ci alquran, nee na: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yonentu bu ne Yàlla wutal na la aw yoon woo xam ni ca ngay jaar ci sa sharia. Beneen xaaj bi ci des mooy ay xibaar, xibaar yi nga xam ne Yàlla daf koy xibaar ci biir alquranul karim, yii du yu wees, yii di ñëw ca kanam, ak yoo xam ne ñu ngi koy dund. Yàlla nee na: nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci doon waxal, naa ko ñoo lay nettali xissa yi nga xam ni yii yu romb lañ, yii yu dikk ca kanam lañ, ca nam gën a wére, nam gën a jube. Bokk jullit yi, alquranul karim génnul ñett yooyu. Soo ko jàngee ba mu jeex, kennal Yàlla la ak jox ko ab cëram ak jaamu Yàlla gi nuñ koy defee ak li nga xam ne moo di ay nettali. Loolu rek la alquranul karim sàmm làmbool. Waaye nag ba ci ëpp solo nag mooy bi ñu njëkk a wax, te mooy xam ko Yàlla. Maanaam bu ñu bëggee xam Yàlla, ku bëgg a xam Yàlla déglul saar bii. Bu dee da nga mar Yàlla comme ni ñu koy waxe, damaa mar Yàlla, bëgg a xam ko Yàlla, nit melalut Yàlla nu gën a mat ci ni melale moom boppam jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon képp ku bëgg a xam Yàlla, déglul saar wii ak piri mi. Boo ci jógee rek xamal ni kooku mooy sa borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Moo tax yéefar yi dañoo mos a toog ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama: waaw, askan wi sa borom bokk lan bëgg a xam wu mu xamal ñu koy sa borom. Yàlla wàcce: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Abdullah Ibn Abbas nee na Quraysh bisit ñëwaat nañ ci yonent bi ni ko melal ñu Yàlla, Yàlla mu ñuy dégg dina ko naatal bis bu ne, melal nu ko mooy kan. Nee na saar wi daal di wàcc. Ba tey taxul ñu bàyyi de, ñu yónniwaat keneen ku ñu wax Amir ibn Tufayl ni ko demal nga wax Muhammad ni ko jaxase na sunu dëkk, tàqale na sunu kaddu, mu ngi ŋàññ sunu Yàlla, wuute naag sunu diiney maam. Bu fekkee ku ñàkk la, ne wax ñu jox ko, bu dee ku dof la ñu faj ko, bu dee daa bëgg soxna it ñu takkal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dofuma te ñàkkuma it nag, bëgguma it jigéen, bu dee loolu ngeen wut, man ab yonantu laa, Yàllaa ma yónni, dama leen di woon ngeen jaamu borom bi subhaanahu wa taala te bàyyi jaamu ay xërëm, looloo ma tax a ñëw. Ñu yónneewaat ñaari yoon ni ko kon nag nanu wax kon boromam boobu mooy kan, ndax moom yàllay wurus la wala yàllay xaalis la, ndax ñoom yooyu lañ xamoon, defar ay Yàlla ci sunu na nga amee. Yàlla ju gën a foor ca lañ ko defaree mooy Yàlla ju gën a màgg ci ñoom. Am na yoo xam ne wurus lañ koy defar, am na yoo xam ne xaalis lañ koy defar, am na yoo xam ne mburu lañ koy defar, am na yoo xam ne tàndarma lañ koy defar. Loolu nag boo koy déglu da ngay ree ba sonn ci nit fi Yàlla yóbbu am xelam, mu mën a dem bay wàññi ko waat di wut Yàlla joo xam ne moo koy defar ci ab loxoom, walbati ko di ko jaamu. Waaye boo reetaanee ba kekku it nag, walbatikul xoolaat sa bopp yow ak ñi ngay dundal ba xam defuñu lu gën a yées sax la ñooñu doon def. Mbokki jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala ci laaye jii mu ngi ci xàjjale di ci leeral kan mooy moom. Yàllaa ngi ubbe aaya jooju ci wax yonent bi na ni ko wax ko, amoo droit nëbb ko, qul huwa allahu ahad, waxal ni Yàlla moom yi mooy ahad, mooy kenn koo xam ni mooy càppaacoli ci jëmmam. Yàlla du ñaari jëmm, Yàlla jenn la. Ci ay melokaanam, Yàlla melokaan yenn ñi mu am moom rekk ko am. Ci ay jëfam, jëfi Yàlla kenn mënut ko, moom rekk moo ko man, ci moom la tàmbale, ci la yem. Yàlla moo tax wax ci alquran di feddi li loolu ni Law kaana fihima alihatun illa Allahu la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuun. Waxal ni nit ñi ne bu doon àdduna ji ñaari yàllaa ngi fi, kon ba léegi àdduna tukki na, ba léegi kon àdduna tukki na. Nee na Yàlla màgg na borom arsh bi nga xamante ni mooy ku màgg ka. Yàlla dellu waxaat ci Alquran ni mattaxada Allahu min walad wa ma kaana maahu min ilah idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala baaduhum ala baad subhanallahi amma yasifuun. Waxal nit ñi ni leen Yàlla amut doom, daganul ci moom it kenn di gengenteeg moom moomeelam gi. Nee na bu fekkoon ñaari yàllaa ngi fi, kon ba léegi àdduna tukki na, ndax ku ci nekk da ngay bëgg supérieur sa morom. Loolu lu xel mën a nangu la. Àdduna yàgg gii mu fi yàgg rek day tegtale kenn ku ko moom ak kenn ku ko yilif. Waaye bu fekkoonte ne am na keneen koo xam ne moo ànd ak Yàlla ñu bokk àdduna, ku ci nekk da ngay bëgg a yilif sa morom, bu boobaa day béjoo, su ko defee ku ne ni kon yóbbul la nga bind, àdduna tas. Noonu lañ gise àndu ñiy bokk. Ñiy bokk moom lu coalition yàgg-yàgg rek, buñ demee ba ay intérêt boole leen rek, da nga daal di gis ku nekk daal di jël défendre intérêt, coalition ba daal di tas, ku ne dem sa yoon. Kon borom bi loolu la ñu jox ni yàggu àdduna gi ak degg gi mu ni degg day firndeel kenn koo xamante ne moo ko moom di ca dogal lu ko soob jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Borom bi subhaanahu wa taala it mu ngi leeral ci biir Alquranul karim wixdaaniyatuhu fil xalq, maanaam ni mu kennoo ci bind. Yàlla nee na xalaqa samaawaati bi xeyri amadin tarawnaha, nee na maa bind asamaan ci lu dul ay poto. Asamaan dënd bu yaala, kenn xamul fu mu tàmbale ak fu mu yem, waaye amul benn poto boo xamante ne moo ko téye nit di ko mën a gis, amul. Wa alqaa fil ard rawaasiya an tamiida bikum, Yàlla nee na maa samp suuf sampe ko ay doj ba du tremble ci seen kaw. Wa bassa fiha min kulli dabba, Yàlla nee na ma saawaan ci biir suuf soosi lépp luy dukkat, yii di leen jariñ ngeen di ko jariñoo, yii ngeen di ko lekk, yii ngeen di ko war, ya ca des ngeen di ko jëfandikoo ca yeneen. Mu ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an, nee na may taw asamaan, may taw ndox mu jóge ci kaw asamaan. Fa anbatna fiha min kulli zawjin karim, nee na mooy sax ay gàncax yu baax ngeen di ci dund. Yàlla ba waxee loolu ba noppi dane haada xalqullah, lii la fi Yàlla def, fa aruni maada xalaqa alladina min duni, wan leen ma ñeneen nag lu ñu def, bal zalimuuna fi dalalin mubin. Yàlla nit dafa mën a tooñ. Lii Yàlla dafa défier ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi jéem a wutal Yàlla keneen wala ndend. Yàlla daf leen a wax ne lii laa def. Ku am sa Yàlla nag waxal lu mu def moom, ku am sa Yàlla waxal lu mu def. Yaakaar naa ni boo ko jéemoon da nga ci wéet lool. Melentaan dong boo ne woon moo ko bind, saa su melentaan wa dee dinañ la wax ne la neel sa Yàlla ji melentaan wa dee dana ñëw dekkal ko. Bu boobaa dinañ xam ne moom ab jaam la comme ñépp. Moo tax Yàlla artu nit ñi, xamal leen ni kenn gi, keno gi, kennoo gi moom la borom bi subhaanahu wa taala moom lañ war a jaam moom dong, ndax moo fi def lépp, moo fi indi ñépp te moo ko fi jële. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax ni allahu samad, Yàlla mooy as-samadu. Samadu nag ci aay yi gën a màgg ci biir alquranul karim la bokk, ci as-samadiya. Mooy borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy ki ñëpp di jublu, loolu mooy samad. Mooy ki nga xam ne ñëpp dañoo am ci moom aajo, waaye mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara. Loolu nag boo ko bëggee xam baram ne boo xam ne natt ko ci keneen kuñ naan Yàlla la. Kuñ naan Yàlla la ku nekk am na lum aajo woo ci nit ñi. Nan ko bàyyi moom rek mu wéet, kenn bañ koo defal lenn. Bu yàggee léegi mu daal fi tuxoo moom dem feneen moom. Borom bi rek mooy ki nga xamante ne tàllalul kenn loxo, soxlaalul kenn, te ku am moo la jox. Kon samadiya googu borom bi subhaanahu wa taala koo gën a firndeel ci biir alquran. Nee na yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid in yasha yudhibkum wa yati bi xalqin jadid wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Yàlla ne yéen nit ñi amu leen dara, da ngeen am aajo woo ca Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara. Yàlla neen bu ko sooboon mu faxas leen fi ba ngeen jeex tàkk ci àdduna, mu indi fi ñeneen ñoo xamante ne danañ koy jaamu te duñ ko bokkaale. Te nee na loolu jëfewut fa Yàlla. Kon Yàlla subhaanahu wa taala ci biir laaya jooji mu ngi ci xamal ñàkk doomu aadama, waaye ñàkk gi mu ñàkk mën a muñ borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla di borom boo xam ne bu baax la, ak liñ koy def ci àdduna yépp ak tooñ yi ñu koy tooñ, teewul mu ngi leen di jox rek, bal di leen jox joxeen woo xamante ni kéemaan la. Lépp loo xamante ni nit ki mënu koo ñàkk, nu mu gën a doone nécessité, noonu lay gën a yombe. Nit mënut a ñàkk lekk, mënut a ñàkk naan, mënut a ñàkk ak noyyi. Loolu moom lu nécessaire la ci dundu doomu aadama. Nga xool ñett yooyu ban moo gën a jafe? Bi gën a jafe mooy Maanaam boo doon comparer diggante naan ak lekk, ndox moo gën a nekk lu nécessaire ci dundu doomu aadama, moo tax moo gën a yomb. Ndox boo doon dox foo dox boo ne may la ma ndox ñu mën naan ñu may la ndox, lu yomb la. Pourtant boo toogoon 2 fan boo naanu da ngay faatu. Lekk nit da koy soxla, waaye mën ngaa dox 3 fan ba 4 fan doo lekk te doo faatu. Moo tax moo gën a jafe tuuti, foog nga def ak yëngatu tuuti pour mën a lekk. Yaakaar naa du yomb rek nga dox ci romb nit naa ko dama bëgg foog ngeen may ma ma lekk, ñu may la, du yombe noonu. Te boo ko waxoon ci ndox ñu may la, parce que ndox mooy li nit gën a soxla woo ci dundam. Waaye ñu bàyyi fa ñaar yooyu jël li nga xam ne moo di ak noyyi, maanaam ngelaw lii ñuy noyyi nii, ku ñu téye woon sa bakkan une heure de temps nga faatu. Loolu moom Yàlla jaay ko kenn, doo ko ñaan kenn, da ngay xëy rek di noyyi te doo xam fu ko Yàlla di defare, da ngay noyyi ba doyal, moo xam yaa ngi nelaw, moo xam yaa ngi dox. Kooku day wane ni ki yor mbir mii di borom bi subhaanahu wa taala du kenn, kenn du moom. Bees koy wutal ndend rek jàmm dafa am, waaye bu ñu demee ba wër wa dem këng rek dañu xam ne moom mooy alfardul ahad jalla jalaaluhu wa azza kamal. Borom bi subhaanahu wa taala waxal na ci laaya joo ci aaya boobu wala ci saar woowu ni lam yalid walam yulad, maanaam Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Yàlla lim dàqal foofu mooy bànqaas ak cosaan, loolu la dàqal boppam. Gongi koowul ci kenn koo xam dañ naan Yàllaa fi indi lii. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane dina ñëw di nit di laaj doomu aadama naan ko ku la bind, di ànd ak àgg ba ni ku bind Yàlla. Nee na boo àggee foofu rek nee na muslul ci Yàlla, Yàlla moo fi nekkoon bi fi dara nekk gut, tàmbali amul fu mu tàmbali te amul fu mu yem. Waaye Yàlla it amul kuy bàyyi koo ci moom koo xam ni danaan diw mii doomi Yàlla la subhaanahu wa taala. Dégg naa koo xam ne ab jullit la di wax muy lu tasaaroo ci réseaux sociaux yi, mu ne Yàlla dafa wax ci aaya ji ni jurul kenn, bi maanaam jurul kenn nit rek, waaye ñépp la jur. Xoolal wax ju bon jooju, Yàlla ñépp la jur, amul loolu, amul benn firi muñ koy firi mu baax. Yàlla amul benn firi boo koy mën a firi ni Yàlla subhaanahu wa taala moo jur. Loolu Yàlla daf koo tere ci alquran, tere boo xam ni bu dog la, amul fu nit mën a njaaba njalle jaar fa di ko lijjanti ba loolu nit mën koo nangu wala ab jullit di ko mën a nangu. Kon buñ demee koo xam ne da ngaa nekk ci biir diine lislaam di wax wax ju bon jooju, la shakka ni loolu mooy àdduna kon tukki na. Yàlla moo wax ci alquran ni takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla nee na tuuti asamaan toj, takaadu samaawaatu yatafattarna, nee na wa tanshaqu al ardu, tuuti suuf xar, wa taxirru al jibaalu, tuuti montagne yi daanu. Ndax lan? An daaw lirrahmani walada, ba nit njëkkee wax ci kaw suuf ni diw doomi Yàlla la. Nee na wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada, nee na daganul ci Yàlla muy am doom, maanaam am doom manqué la, am doom ak manqué la, Yàlla manqué wut. Nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, nee na ñépp ñu nekk ci kaw suuf ëllëg Yàlla bu ñu fa ñëwee ab jaam la ñuy doon, jaam, turu jaam. Yàlla nee na nag wàññi naa leen ba xam ni ngeen toll, te ku ci nekk booy ñëw ëllëg kenn ngay doon. Kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Moo tax lépp lu nit di def ci kaw suuf, wala nga di ko wax, wala nga di ca dugg, na nga bàyyi xel wax Yàlla jooju yi. Yàlla ay waxam nit du ko teggi, maanaam loolu nit da ko war a xam mu leer ci boppam. Yàlla du wax ba noppi nit ñëw ni la Yàlla waxoon kat teggi naa ko man, nga foog ni mën ngaa fexe ba lijjanti, même bu la nit ñépp toppoon ci loolu, Yàlla moom mu ngi lay xaar ba bis la waxoon jot mu war koo def. Yàlla neen kuy ñëw fi man kenn ngay ñëwee, kama badana awwala xalqin nuiduhu wa'dan alayna. Bi nga fi ñëw kenn dong, sa lépp Yàlla lenn la ko def. Sooy dem kenn nga, buñ lay suul yaakaar naa ne kenn du ànd ak yow, même bu nit àndoon ak yow it booy dekk kenn képp ngay dekk ci sa borom kanam borom subhanahu wa taala. Loolu Yàllaa ko wax, te wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Ab jullit dafa war a am principe yu muy demee, mooy Yàlla waxam nit mënu koo teggi. Kooka moo xam ko baax la, tu ko baax sax du jëme teggi wax Yàlla. Te bari na lu ñuy waxal ay nit ñu baax, wallahi bu ñu ñëwaatoon danañ xeex ak ñooñu bu baax, parce que nit moo bëgg raccourci, moo bëgg lu yomb, bëgg fu mu wéeru rek nekk ci lu ko neex, jàpp ne nii ñuy xalaate ci àdduna bii nii rek suñ demee ci Yàlla noonu rek lay demee. Da ngay ñëw rek Yàlla jël ay audience, ana waa diw, ñu ngi nii, ñu ne ah lu ngeen xalaat, ñu ne ah ñi koy wax dëgg Yàlla ñu ngi woon ci li gëm na kon jàll leen. Loolu demewut noonu fa Yàlla. Maanaam mbirum suñu borom azamu moo gën a màgg ci ñun nii ñu koy ni imaginer ci suñu bopp rek. Mooy ay mbir yoo xam ne ñépp ñu bari ci ñoom xam nañ dañuy nax seen bopp, ndax yow jéem nekku ci njub, nekku ci lu baax, lekk alali jàmbur, lekk riba, Tooñ doomu aadama yi, jaay leen doole, bëgg a làqatu nag ci borom bi subhaanahu wa taala, jàpp loolu lépp Yàlla ëllëg nag doo ko effacé rek ci wenn lenn loo def. Loolu adduna bii sax, réew yi jaar aw yoon kenn ñimewu ko fa laa wax. Mais boo doonoon président jàdd aw yoon, booy wàcc ñu di la poursuite, di la laaj, di la ton, mën nañ laa tëj sax. Bari na ay président yoo xam ne tëj nañ leen kaso, te jàpp naa ne yaakaar naa marta bi nit di gën a kawe ci réew mooy doon président de la République. Kon bu dee réew yi jaar aw yoon ñooy def loolu, ñu ne Yàlla nag moom mën ngaa tooñ lu la neex, soo ñëwee rek mu ne ah, ginnaaw diw nga àndaloon di yow dara du la ci fekk. Ndax ñàkk maandu googu moom ngeen di melal seen borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla nee na kenn du ndendam, Yàlla amut moroom. Kuñ naan kii moog Yàlla nuroo, wala kii li Yàlla mel ni Yàlla man na ko, wala li Yàlla xam-xam na ko, moo xam ci jëmmam jële wala ci jëfam jë, kooku Yàlla nee na amut ci kaw suuf. Maanaam ñun ci wàllu xalaat yi ñuy yor, da ngay dégg koo xam ne ku ñuy déglu kàddoom la, ku neex lool aw làmmiñ la, ndax nun dañoo jàpp ne aw làmmiñ dañ cee war a dund, fas yéene wuñu liggéey benn yoon. Ku nekk yaa ngi jéem a xool aw yoon woo teg di jéem a dund ci sa làmmiñ wi, wax rek di dund. Bu ñëpp defoon noonu réew mi day nërmeelu. Réew mi ñi fi nekk di bëgg dunde aw làmmiñ kenn xamul luñ toll, kenn fas yéene wala liggéey. Ku ne yaa ngi xëy kaalawut yor saw làmmiñ di wax pour dund ci, mais bu doon sax da ngay dund ci àdduna nit ñi mu woyof, mais ci seen diine ngay dund. Nee na yàgg ci lem day tax a doon lem. Nee na seytaane sax nit dina dem ba àgg fu nañ ko yow seytaane nga, ñu ne kon lu tax nit du dem ba àgg ñu naan kon yow Yàlla nga, yow Yàlla ak seytaane ngay nuróole. Te seytaane Yàlla nee na dana doon nit, dina doon jinne. Yàlla nee na shayatinul insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadi zuxrufal qawli gurura. Waaye ndax Yàlla wax na ni nit dina nekk Yàlla? Loolu ay caaxaan képp la, fexe dund képp la, fexe di nëbbu lu ay caaxaan képp la. Borom bi nee na ci lu dog muy alquran, qul ud'u alladina zaamtum min dunillah, woo leen ñi ngeen njortu ni ay Yàlla lañu te bokkuñu borom asamaan ak suuf. Laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ard. Nee na ci sama nguur gi amuñu ci lu tolloog atome, moo xam ci asamaan la wala suuf. Képp kuñ naan yaay borom jamono, ah jamono jiitu na la lu yàgg de, te di nga fi bàyyi jamono lu yàgg nag, nit ñi di dund rek. Wa maa lahum fihima min shirk. Ñu ne ah xanaa kon ay am nañ fi ay actionnaire lañ ci? Mu ni déedéet, kenn amu ci, kenn associé wul Yàlla ci nguuram bi luy tolloog tarfatal ayn. Kenn koo xam ne Yàlla da nga naan boo defee lii ma def lee, wala féetal fii ma féete fii, amul. Loolu ku ko wax waxoolu waxoo ak njub. Wa maa lahuma minhum min zahir. Ñu ne waaw xanaa kon boog da nga soxla ku la dimbali boog? Mu ne soxlawuma kenn ku ma dimbali. Yàlla dafa defar àdduna ba mu jag mu wàcc ñu fi. Yàlla dafa defar àdduna ba lépp jag mu wàcc ñu fi ni dund leen rek te jaamu ma, su ngeen paree ñeneen ñëw. Àdduna ay milliards yi milliards yi milliards yi at la am, te kenn xamul fan la yem nag, borom bee defar lépp. Ñu ne waaw kon nag xanaa bu ëllëgee bokk nun Yàlla da nga nu may wala da nga leen may ñoom ñu mën a tiru, ñu mën a ramm. Mu ne wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina la. Nee na ramm aha kay am na kay, yonent yi dinañ ramm, gaa ñu baax ñi dinañ ramm, loolu kay lu wér la, lu am la, waaye ku Yàlla jox ndigal. Képp kuy ramm Yàlla la koy teral. Yàlla xool jaamam bu baax bu nekkoon ci ak njub, nekk ci mbaax, mu ne ko diw demal nga ramm diw ak diw, maa la ko terale. Loolu nag sart ba mooy ke ñuy ramm fekk maanaam mu def ak njub, am lu baax, ñu repêché ko rek. 100 point lañ doon laaj, mu am 80 yi. Loolu waaye ku defut dara lu baax, ku weddi Yàlla dee ci, kooku kenn mënut laa ramm. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi taxam ba gis ngeen la ca xew ak moom, ba Yàlla ne ko nag innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Loolu lépp boo déggee Yàlla di ko wax, dafay bañ nit ki ñëw ëllëg di jéem a jox ngànt Yàlla, di jéem a jox ngànt borom bi subhanahu wa taala, te ngànt loolu Yàlla du la ko mën a nangul, parce que lépp dogal na ko fii. Moo tax mu ne laysa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Yàlla ne kenn melut ni man, duma kenn, sama dégg ak sama gis mu ci seen kaw. Kon jaam bi li mu war a xam diggam ak boromam subhanahu wa taala mooy kii di borom bi subhanahu wa taala, moom gi mu moom ak sañ gi mu sañ dafa tax mu yeyoo ñu war koo jaamu. Ndax bi mu waxee ni maa bind lii, maa bind nangam, ne fa aruni maada xalaqa alladina min dunihi, lam ca teg mooy kon ginnaaw kenn defu fi dara, wax dëgg Yàlla kenn yeyoo fi dara. Ku bëgg ñu jaamu la bindal. Soo bindoon say mbindeef yoo xam ne ba nga koy bind ñëpp fekk nañ ko mu leer nit ñi ne yaa leen bind, bu ñu la dee jaamu kenn du ci wax dara. Waaye boo fekkee jaamu Yàlla yi Yàlla bind nga bëgg a détourner leen ñu lay jaamu, nit ñi fokk ñu wax ci.
Dañu wax ne la ñii ngay bëgg a dettul ñu la jaamu, bindoo leen, indiwoo leen fi. Waaye nag nit ki ci boppam loolu du ko jox benn ngant. Doomu aadama fi bàyyi borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi ko lislaam dikkalee mu leer nañ ñi ci moom, di aayaat yoo xam ne yu leer nañ ñi la. Su ëllëgee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu ko taxawalee muy wax ay daadaa, daf koy wax ne ko: awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fiihi man tazakkara wa jaakum nadhir. Ndax dundoo woon lu doy sëkk ba pare ay waxkat ne koo fan di wax? Question bi mooy aha kay suñu borom. Bu boobaa luy saw lay doo mën a am aw lay, te bu boobaa ku nekk sa mbir doy na la. Yàllaa ko wax: li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Nee na képp ku fa ñëw ëllëg am nga fa lu la doy sëkk loo xam ne boo cay pare rek moom doo tal leneen. Kooku waxi borom bi la subhaanahu wa taala, muy alquran joo xam ne ñépp a ngi koy jàng, te waxi nit nag mënut a teggi wax Yàlla. Loolu moom ba keroog géej gi di fer, Yàlla kenn du toxal ay waxam. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim, wa nafa'ana Allah wa iyyakum bima sarafa fihi min alayati wa dhikri alhakim. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin ya barru ya karim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-mujtaba nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.